Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki Fityaanu Sidiq International, ñu ngi ne ñëpp ku ci nekk turam ak jëmmam, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi sunu sëriñ, sunu sang, Mawlana sang Aboubacrine Barhaamu Njaay, di ko ñaanal Yàlla bu baax mu yokkal ko fan, yokkal ko wér ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Ñu ngi nuyu mboolem Fityaanu Sidiq ak fu ma nekk ci alam bi yëpp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy waajal, muy bisu sunu sëriñ, sunu sang Mawlana sang Barhaamu Njaay, muy caaxu Coofiyor, tolloog la 5 mars incha allahu rabbi ñu koy waajal. Kon nag ñu ngi ziyaar ñëpp ci bis bu màgg bu tedd boobu, di wax ne bis ba mu ngi jublu si mboolem taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi koy fuglu di bàyyi xel bis bu màgg boobu nga xam ne dëgg-dëgg jublu si na. Ñu ngi koy waajal nag ci mboolem xeeti waajal yépp, taalibe yaa ngi koy waajal. Di wax rek ne mboolem fédération yi nga xam ne aju nañ ci Fityaanu Sidiq bu sang Barhaamu Njaay, nga xam ne ñoo taxaw ci organiser caaxu bu am solo boobu nga xam ne ki ko jiite mooy président Maam Saïd Touré, di président fédération bu Saloum, ànd ci ak fédération bu Gambie, bu Casamance, fédération bu yaa ngi dégg Kaffrine, fédération bu Saloum 2, fédération bu Ñombato ak fédération Ziguinchor, ak mboolem fédération yi nga xam ne ñi ngi aju ci confédération boobu nga xam ne Maam Saïd Touré moo ko jiite. Ñun ñuy nekk vice président bi nga xam ne ñu topp ci ginnaawam, ànd ak moom ci liggéey bi, macha allah, muy waajal caaxo Coofiyor. Ah, démb nag gis ngeen déclaration bi nga xam ne Maam Saïd Touré def na ko ci wàllu nag yi, macha allah, nag yi ñu bëggoon yëpp am nañ ko, mu nekk nag yu doy. Te képp ko wax nag ba pare nag wax am ndugg. Loolu waral nag tey jii ñi ñëw fii ci Kaolack ngir ndugg mi nga xam ne moo aju ci caaxo Coofiyor ju nga xam ne moom la ñuy waajal. Ndugg mi nag mën nañu wax ne lu mu gàtt gàtt benn 1 million 500 dana ci dem, te ñu xeeb ko lool nag, ndax bisu sang Barhaamu Njaay dëgg-dëgg ndugg ba bu doon mat sax 5 millions dañ koy sagoo, dañ koy faaroo, ndax sang Barhaamu Njaay dëgg-dëgg loolu mooy mission ca alam bi, mooy texel jàmbi ci zaahir, texel jàmbi ci baatin, texel jàmbi ci baatinu baatin. Kon nag gis ngeen ndugg yi nii, am nañ soble, am nañ ñoom pomme de terre, yaa ngi dégg, am nañ dawlin, yaa ngi dégg, am nañ mboolem xeeti ndugg yi sew yi nga xam ne soxla nañ ko, yaa ngi dégg, lépp rek comme ni ngeen ko gisee nii, yëpp rek jënd nañ ko pour ànd ak moom dem ci dëkk bi nga xam ne mooy caaxu Coofiyor. Nga xam ne képp ku fa ñëw da nga jot sa càkkutéef ci zaahir, waaye da nga ko jot ci baatin, jot ko ci baatin baatin. Zaahir bi nag mooy lan? Mooy am lu dugal ci sa biir bi, muy lekk ak naan bu doy sëkk, nga xam ne da nga mën a am dëgër, am kattan, mën a toog déglu xam-xam bi nga xam ne dëgg-dëgg jëmu ji tedd jooju di sang Barhaamu Njaay dana ko xelli ca caaxu Coofiyor ngir mboolem àdduna bi yépp mën koy jëriñoo. Kon nag mbokk yi, bis baa ngi noonu, bu ko kenn fàtte, incha allah suba la tolloog samedi la 5 mars fële ca caaxu Coofiyor. Ñi ngi woon ak mboolem alam bi, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, ndax xéwali incha allahu rabbi ku ñëw da nga xéwalu, na ñëpp ñëw, ku ñëw da nga xéwalu incha allahu rabbi, bu kenn ragal. Lekk yaa ngi fi, naan yaa ngi fi, waaye dëgg-dëgg maarifa baa ngi fi nga xam ne sang Barham Njaay mu ngi koy bëbbal, waaye jëlee ko ci kepparu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nga xam ne moom Cheikh Ibrahima moo waxoon ne man lil majaasi bi baxda cheikhi in qariqun, man lil maarifi wal asraari waa asafa, man lil mudiri ladal xadraati ayn lana faydi durum al gazati muxtarifa. Bàyyi mu ne man lil majaasi bi, ana kan mooy xet li maj su bi baxda cheikhi gannaaw sëriñ bi di Baay Ñas, in qariqun ndem lab nañ. Man lil maarifi, ana kan mën na le maarifa yi, wala asraari ak mbóoti waa asafa. Kon ki ñëw pour nandale maarifa yi ak mbóoti, ñun kooku dëgg-dëgg gis nañ ko, te kooku moom moo naan sanga Aboubacar Barhaamu Njaay. Maarifa yooyu nag la war a xele ci caaxu Coofiyor. Kon bis boobu ñi ngi woo aalam bi yëpp, na ñëpp ñëw incha allahu rabbi. Képp ku ñëw da nga jot sa càkkutéef. Di wax na bis boobu bu ñu xëyee sang Barhaamu Njaay dana ñëw dugg si caaxu Coofiyor, ndax sang Barhaamu Njaay ndiki àjjuma bi mu ngi gontee Dakar, war a fanaan si këram ci mbinda Cheikh Ibrahima Niass. Su xëyee ñëw caaxu Coofiyor, daje ak mboolem soppe Yàlla yi, ñi terte ko fa terte bu am doole, mu dugg ca dëkk ba, saafante ak waa dëkk ba, ziyaare wante ak ñoom, dem ca këram, yaa ngi dégg, toog taalibe ñëw di ziyaara ba 3 heures ñu julli tisbaar incha allahu rabbi. Bu ñu julli tisbaar nag, Jublu ci xéwal yi nga xam ne moom la ñu doon wax léegi, mooy nag yi ak yu ànd ak moom. Buñ xéwaloo ba pare, incha allahu rabbi, julli tàkkusaan, fekk loolu yëpp consultation gratuite dana am ci lépp loo xam ne rek, bépp feebar boo xam ne nit a nga koy feebar, ñu war ko consulter, incha allahu rabbi, docteur yi dana ñëw ngir taxawee ko, consulter jur gi nga xam ne dëkk ci Caaxu Coofiyor ak li ko wër, ñëw consulter mboolem jur yi, incha allahu rabbi, lépp ci bis ba la. Buñ julee tàkkusaan, julee timis, yaa ngi dégg, danañ wasifa. Buñ wasifa ba pare, dañ jubluwaat ci xéwal yi, reer ba suur, nga xam ne ñi sant Dramé, sama njaati Géey, ak ñi sant, yaa ngi dégg, Mbay ak Cissé, danañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Su paree rek ñi dellu ci tànta ba, tuddkat Yàlla yi tudd Yàlla ba xol yi naat, woy woy Baay Ñas yi nga xam ne Baay waxoon na ne mooy zamratul xayaatam, mooy meññetu dundam, nga xam ne wax na ne inna xutuuti lil anaami shahada falam yasqa yawman man raani wa qatiya. Kenn du teexee di koo xam ne gis nga ma wala ngis sama mbind man Cheikh Ibrahima Niass. Mbind Baay moom nag dañ ko faane di ko wëy, Sanga Barxaamu Njaay faane di ko firi ak ay malaakaam ak ay saxaabaam ak ay àndandoom, incha allahu rabbi, ba bër set. Sëriñ bi ñaanal Yàlla dëkk ba, ñaanal Yàlla gox ba, ñaanal Yàlla réew mi, waaye ñaanal Yàlla àdduna bi yépp nga xam ne am na lu fi tàkk tey, ñëpp di ko muslu Yàlla, di ko tiit, muy guerre bi nga xam ne dëgg-dëgg commencé na. Te ñu ngi ñaan Yàlla bis boobu mboolem xayu àdduna bi yépp jaare fa fay, ndax xam nañ ne sirru kawnu moo feeñ Caaxu Coofiyor te mooy Mawlana Sang Barxaamu Njaay. Kon laa sakka fii ne kooku bu ñaanee jàmm ci àdduna bi, jàmm dal ci àdduna bi. Kon mbokki, bis baa ngi noonu, ñi ngi woo ñëpp, na ñëpp ñëw Caaxu Coofiyor, ndax càkkute fi jaam Yàlla yëpp mu nga Caaxu Coofiyor. Sang Barxaamu Njaay yàgg na koy wax, képp koo xam ne asamaan mu ngi la tiim, ngay dox ci suuf si, di nokk ci jaww ji, man Sang Barxaamu Njaay maa ngi ak sa njëriñ. Kon dama ne gaa yëpp nañ daw jëli seen njëriñ ci Mawlana Sang Barxaamu Njaay. Ibrahima Diouf waxoon na ne jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey balaa woy ne démb ngeen di jóg di rëccu naan ci Seydi Barxaama. Kon nag tey mooy lépp. Bàyyi laaj nañ ko ne ko bàyyi dund ak doomu aadama la mooy ci gën, bàyyi mu ne tey. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne démb faat na, suba xamoo dana la fekkam déet. Kon li fi nekk mooy tey. Kon tey googu nga xam ne lañ tey jamono ak Sang Barxaamu Njaay, dama leen tey googu na ñëpp jëli seen njëriñ ci Sang Barxaamu Njaay. Te aarifina billaahi ñoom xam nañ ne bu ñu tey rek maqaama la, ndax démb am na kum doon, suba am na kum doon. Kon tey dëgg-dëgg maqaama la, te tey juñ mooy maqaamam Cheikh Ibrahima ka feeñ di jàngale Cheikh Ibrahima nag mooy Sang Barxaamu Njaay. Kon bis baa ngi noonu ci Caaxu Coofiyor, samedi la, tolloo la 5 mars, incha allahu rabbi, di suba ak jàmm. Ñi ngi woo jaam Yàlla yëpp, ñu ngi fii ci Caaxu Coofiyor, incha allahu rabbi, ngir tertu jaam Yàlla yi, ngir xaar mboolem àdduna bi yëpp ñu ñëw ñu dalal leen, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gàmmu gu nangu, ñu yàgg koy fekkee. Wa aaxiru daxwaana, jërëjëf Sang Barxaamu Njaay.